TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
ما في صدري من حكم محققا في مسير الدين مرمى.
Wallaay ndeysaan. Wallaay. Wallaay ndeysaan, barakallah. Xam naa jot amul. Néew sa sàmb bi muy ñaan waxtaan wi dafa fekk rek ma delloo ko ci ñaan bi Malick ak xalifa bi ñaanoon te ma wax leen ko fii, di ñaan 2 weer yu nekk ñu may leen dara. Bi ci desit mooy ida kaana alkalaamu min fidda fa sukutu min dahab, boobu la ñu miin, waaye laysa kullu kalaamin min fidda wa laysa kullu sukutin min dahab. Waaw, am na fu nga xam ni ku fa noppi sax tooñ. Waaw, da am na koo xam ni bu waree wax rek na wax. Waaw, bu ko nit ñi nangoo na wax, bu ko nit ñi nanguwul na wax, waaye bu waree noppi it, bu àdduna doon tukki it du wax. Waaw, mu mel ni nag comme dañu wax ni tey dafa nekk clôture bu séminaire bu nga xam ni waa enseignement ak orientation islamique ñoo ko doon amal. Yàgg nañ ma ko ñaan sax ci yi passé woon, bii it teelu ma ko nangu. Ñoom xam nañ ci dara. Waaw, dañ ma wax ma ni naa ko seet ba noppi. Waaw, bi ma ko waree nangu rek laa ko nangu. Waaw, wax leen ni leen nag awma jot. Moo tax biñ ne dañuy teg alquran sax, lii ñuy wax moo ëpp doole li ñuy jàng. Waaw, ndax lii waaw moo fi bàyyi alquran bi. Waaw, qad yuslaxu bil insaan ma la yuslaxu bil quran. Du dëgg. Mu mel ni nag laata yonent bi di rañaan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa, bi boroom taarix yi ak boroom siira yi di nettali, fekk na mu miin beneen rañaan moom yonent bi. Boo xam ni boroom xaqiiqa yi ñoo ci la ko jànge. Waxin la, boroom xaqiiqa yi nag newuñu fii. Waaw, ndax moom rañaanam fii la jóge dem ci kaw, waaye rañaan bi mu jàng noonu jógewul ci suuf jëm ci kaw, ci kaw la jóge jëm si ci suuf. Te mooy bi Yàllay rañaanal xam-xamam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy dem rañaanam di jóge ci suuf jëm ci kaw, am na beneen rañaan bu mu miin bu jóge ci kaw jëm si ci suuf. Te mooy rañaan gi Yàlla rañaanal xam-xamam, mu jóge min al masjid al xaram al ghaybi jëm si ci ila al masjid al aqsa al bashari. Man bi Yàlla nammee naa làqu gi mu làqu yàgg, te mu yëg ni mu Làqu kenn du ko xam, jaru ko. Dafay jaadu ñu xam ko, xam ni mooy Yàlla. Xam-xam bi ñu ko war a xame nag, xam-xamu boppam la. Xam-xam ba moom la rañaanloo, mu jóge min al masjid al xaraam al xaybi. Masjidul xaraam al xaybi, waaw, maanaam salli ala sajidin qabla al wara, fa yonent bi doon sujoote, sujoot ya mooy al masjidul xaraam al xaybi. Al masjidul aqsa al bashari, fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qaacu lahu saajidin. Fa malaaka yi doon sujoote bi Yàlla bind nit ba ruux bi taxaw, fañ ko doon sujoote la mooy al masjidul aqsa al bashari. Xam-xam bi nag rañaane ca masjid bële, ñëw ci masjid bi. Moo tax ñi ñu jox xam-xam ba ku cay nit amul. Maanaa boo leen tegee nit dangay am problème, ndax léeg-léeg dof rek lañ lay nuru, waaye nag bokkul ak baatu dof, dof bi arab yi doon tooñe yonent bi, di wax saaxirun aw majnuun ak di wax shaa'iru majnuun ak di wax muallimu majnuun, wala ba Firawna doon tooñe Muusa, inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnuun, ba ca Nuux, ba ca Nuux masul dakk, fa kadabu abdana wa qaalu. Waaw, waaye façon dof yi ñu wax, man a waxin la, man a wa nunshi'ukum fi ma la taalamuun. Bi sujud bi amee ci al masjid al aqsa al bashari ba noppi, nunshi'ukum fi ma la taalamuun, mu jël xam-xam boobu def ko ci ay nit, la ñuy wax nekkul ci téere. Moo tax seen jëfandiku léeg-léeg le commun des mortels di defe ni wayuñu majanin, illa anna sirra jununihim ala abwaabihim yasjudu al aqlu. Majanin illa anna sirra jununihim ala abwaabihim yasjudu al aqlu. Maanaam dañu wax ne xel mooy nit. Kon nag xel mi ñu ni mooy nit, bu demee bay sujootal nit, nit ka leneen la. Moo tax nag am na ñu nga xam ni salaatu bi ñuy defal yonent bi, salaatu bi ñu ngi ko teg ci lam yamtaxinna bima taaya al uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab wa lam nahimi. Seen salaatu ci yonent bi yépp mooy lam yamtaxinna, ndax yonent bi bi muy ñëw dafa fekk ñi bokk ci yeneen diine yeeg yeneen xam-xam yi di daj lu ne ni dañoo bëgg xam Yàlla, bëgg déterminer Yàlla ci façon bu ne.
Yonent bi ñëw simplifier leen ko, ni leen comme laysa kamithlihi shay, bu ngeen ko bëggee xam da ngeen di sonn. Kon nag man arafa nafsahu rek faqad arafa rabba. Simplifier gim leen simplifier li naroon diis moo tax ñuy def ci moom salaatu boobu, ndax lam yamtaxinna bima taaya al uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab wa lam nahim. Yenn yi fuqale la, xam lu ne fuqale la. Waaw, fexeel ba ki la war a jox jox la rek. Waaw, ay xam lu ne fuqale la. Fa lam nartab wa lam nahimi. Waaw. Mu di masjid bu nga xam ni nag moom al masjidul aqsa al bashari, Yàlla nanguwul koo xam ni sa xam-xam shirk la, xam-xam ba jege fa. Innama al mushrikuuna najasun fala yaqrabu al masjid al haram. Koo xam ni sa xam-xam shirk la, koo xam ni sa xam-xam kufr la, koo xam ni sa xam-xam fusuuq la, koo xam ni sa xam-xam isyaan la, Yàlla nanguwul mu dugg ci jàkka boobu, ndax baarak na xawlahu. Moo tax lu jara tey la. Xam-xam yooyu shirk dugg, kufru dugg, fusuq dugg, isyaan dugg, lu mat a wattu la, ndax du dugg ci al masjidul aqsa al bashari. Waaw, looluy tax nag sunu borom bañ fuqahaa yi tardeel la ci biir téeréem. Moo tax mu def benn xutba ci al masjidul aqsa al bashari, xutba ictimaadiya. Bu nit doon ambassadeur, ñu ni keroog lañ ko jox lettre de créance am, maanaam ci biir xilaafa biñ ko jox pour mu war ko exercer. Discours bi sunu borom def pour mu jël fonction bi keroog, yii baat rekk la ko wax, guddul: yaa abd sumtuka anil batili sawmun. Waaw, jeex na. Maanaam woor dëgg-dëgg du ñàkk a lekk ci suba ba ci ngoon. Woor dëgg-dëgg mooy fexe ba neen du am fu mu la jaar. Boo ñagee sa bopp, ñag sa bopp ba neen amul fu mu la dugg rekk, sa woor dugg na. Bi ci des itam, sarax, mu wax ko ni nekkul ci génne alal di joxe. Nit koo wattu ba sa ay yeggul ci moom rekk, jox nga ko sarax. Wa kaffuka an charri sadaqa. Bi ci des, wa yasuka min alxalqi salaatun. Boo demee ba wékkatoo sa bopp ci mbindeef yi, lu dul ci Yàlla nga wékk sa bopp, looy am ci moom nga koy amee. Boo boobaa sa julli dugg na. Julli du sëgg ak siggi. Bi ci des, wa raddu hawa nafsik jihaadun. Jihaad du gàddu jaasi dem di rey ku ne rek nga rey ni damay jihaad. Moo tax la Miqdaad bnu Amrin waxoon: lan uqaatil xatta tu'tuuni bi sayfin yaqulu li hada muminun wa hada kafir.
Mës nga dégg loolu? Miqdaad ibnu Amrin, xoolal ma boobu waxit: lan uqaatila xatta tu'tuuni bi sayfin yaqulu li hada muminun wa hada kafir. Bala ma demati jihaad rek, da ngeen maa indil jaasi ju xam lu xew, nga xam ni bala ma dóor mu ni ma kii jullit la wala kii yéefar la, ma soog a dóor. Kon nag wa radduka hawa nafsika nag jihaad. Ah, man a fexe ba koy jëfanteel sa bakkan du ko lal, doy na jihaad. Waaw. Wa xifduka li jawaarixika nag ibaada. Ku protéger sa cër yi ba du def lu mu warul def, bu boobaa ku jaamu jaamu nga, ku jaamuwul jaamu nga. Jeex na. Xutba bi paasewul juróomi baat yooyu. Xutba ictimadiya ci al masjid al aqsa al bashari. Mu mel ni kon nag sunu boroom mooy al aalim, aalimul xayb wa shahaada, mooy al alim, mooy al xakim, mooy al xabiir. Yépp daje ci moom ba noppi mu àttan naan xatta naalam wala nabluwannakum xatta naalam, xatta mu jaral ko ko. Pourtant moo bind de, te kenn ku ne la mu la bindee xam na ko, waaye bëggula tooñ. Moo tax wala nabluwannakum xatta ma topp la rek. Kon nag moom mi boole yooyu yëpp, bu ne xatta naalam, yow mi ca amul dara xatta alam, war nga boo yeewoo boobu bat nga yeewoo. Waaw, xatta alam du dëgg. Mais malheureusement njàng carte la, muqamara net xatiratu nataij. Carte la, carte léeg-léeg nga gagné ba amee ca lu ne, waaye léeg-léeg nga perdre ba ñàkkee ca lu ne. Xam-xam aussi it carte la, mën nga ci amee lu ne, waaye mën nga ci ñàkkee lu ne. Te bi ci gën garaaw mooy ki tudde boppam taalube, ba mu tudde boppam étudiant, ba mu tudde boppam élève. Li ñu jàpp moo di dafa bëgg dugg ci buxuurul jahala te bëgg jël alkitaab mu nekk safinaam. Géeju réer, géeju réer, ku ca bëgg a xuus te bëgg téere di sa gaal, c'est très important, parce que Yàlla xam-xam bee mu la ñaanal mooy alfulkul mashxuun. Téere yi nga yaakaar nag mooy wa xalaqnaa lahum min mithlihi. Kon nag wa ayatun lahum anna xamalna dhurriyatahum fi lfulki lmashxuun wa xalaqnaa lahum min mithlihi, mooy téere yeeg riwaayaat yi, maa yarkabuun, waaye wa in nasha nughriquhum.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.